Mu xàmmee la, boo jógee mu topp la. Waaye sàkkaa kon nit te xar ku bonoon ci moom dëgg bu la gisee daw, xaj bu la boo bonoon ci moom dëgg di ko dóor di ko dàq bu la gisee daw, sàkkaa nit. Ñun Ousmane Sonko dafa am lum ñu wan, te loolu lu ñu teg suñu baaraam la. Sénégal manqué na lu ne, waaye manqué wuti politicien moom. Politicien rek ak toog ci télé bi mbapp mbappi ak digaate manqué wuñ ko, mais benn politicien boo xam ne ci benn fan def nga lu mën a jël sa bakkan pour sauver Sénégal, loolu ci Ousmane Sonko lañ ko gisee. Te preuve mooy li mu jëlee nguur xañ ko Guy Marius Sagna, xañ ko diw, xañ ko diw, xañ ko diw, yoo xam ne maanaam mën naa am sax ñoom la gën a xaritool ka Jomaay, ñoom la gën a mbokkool ka Jomaay, ñoo bokk raison, ñoo bokk lépp, mu xañ leen ko jox ko Jomaay mi nga xam ne jàpp na ne lim koy dénk mérito na ko te mën na ko. Te ku gis Bassirou Diomaye ay waxam ay doxalinam di nga xam ne wax dëgg Yàlla Ousmane Sonko juumul ci liñ ko dénkoon. Man nag gaañi laa yërëm, parce que ñoom ndeysaan dañoo amul temps wu settantal Pastef. Pastef mënoo jël militant bi gën a ndaw, dóor nañ ko, rey ko, suul ko, tëj ko kaso, mënoo bàyyiloo benn militant Sonko. Benn militant Pastef boo mën a bundu xataal wala nga def ko dara ba mu bàyyi Sonko amut. Léegi nga ne romb nga militant yi, da ngay dem ba ca njobaxtan la Ousmane Diomaye Faye mi nga xam ne boo nee Sonko ne Diomaye, nga ne léegi Diomaye ngay teg xel daal pour mu bàyyi Sonko. Xam nga ne yeewuwu leen. Bu ngeen yeewu woon ngeen jàngat ci 2000 détenus yi nga xam ne dañoo génne kaso, biñ génnee kaso est-ce que bàyyi nañ Sonko? Kii dafa ànd ak magam démb, mu ne ma damaa génne kaso, maag Sonko ñoo bokk benn jour bu ñu génn kaso. Ma ne ko ku njëkk a génn? Mu ne damaa génn 30 minutes Sonko génn. Ma ne ko bi nga génnee noo def? Mu ne damaa dégg ñu ne Sonko génn na, demul seen kër de, daa daw gàttandu ji Sonko, gunge ko ba Sonko egg këram, ba àgg kër si kër góor gi, nee na doog a dem ñibbi moom. Ci ku def un an prison. Kon loolu waykat bi naan maag yow séquñu bàyyante, ñoog Sonko dañoo séqut ay bàyyante, na ko gaa yi xam te noppalu. Bawun ko tey, bawun ko ëllëg. Sonko bu bawoon sax ñibbi Casamance nu fekk ko fa, bawun ko de, parce que lim ñu wan amul benn politicien bu ñu ko mas a wan te muy dëgg. Ñun xalamaluñ ko, tagguñu ko, waxaluñ ko lu dul dëgg, parce que ay kilifa lañ. Mais li may wax ay bis la, ay jour, ay événement, dellu leen ci ngeen xool ba xam Sonko mérité na ñu koy tudd di tudd beneen politicien fii ci Sénégal. Kon dama koy jeexale rek kon ci Abdou Mbow, parce que bëggoon naa koo wax rek mu yaru te dal te yemb. Man Abdou damaa yaakaar ne daa gëj a sangoo xàmb ya, ndax boo toogee naan président de la République day ngand ngandalu kooku te ngay wooyee sa bopp homme d'état, cela veut dire que mooy benn boo wéree yaruwoo te ak wéree di laa ko gën a teg. Parce que boo mënee nekk ak nit Yàlla fal ko président de la République, sa xol mënu ko nangu, da ngaa dof. Man dama koy jàppe ci ñu wérul ñi, parce que nee na président day ngand ngandalu naan damaa woo min président assemblée wax naa ko lii. Jomaay ngand ngandalu, Jomaay day ngand ngand, Jomaay ngand la ngand. Jomaay moo juddoo ca Njagañaaw, du alali baay, du alali yaay, du dara, volonté ak jàng, nangoo jàng moo ko may bac mu ñëw Dakar nekk université. Volonté ak jàng moo ko may mu def concours nekk inspecteur impôt. Volonté ak bëgg réewam moo ko mbooleeg Ousmane Sonko, moo ko yóbbu kaso un an, sëqatut jooyut ba mu génn nekk président de la République. Kon kooku booy wër ngand, Jomaay ngand la. Abdou Mbow nag man damaa xamut ba nit ñi amee bac moom lu mu doon xoole bay dem université di cartouche. Ah yow koo xam ne buñ ne woon liggéeyee tax nga jiite nit ñi doo jiite kenn ndax liggéeyoo, buñ ne woon xam-xam yi tax nga jiite nit ñi doo leen jiite. Yow ñi ngay jiite Macky Sall da leen laa forcé, mais bu doon xam-xam wala charisme wala base politique wala jaar-jaar, Abdou Mbow du jiite dara. Parce que yow nooy nangoo Abdou Mbow ne moo jiite groupe parlementaire Yewwi waa benn APR, ñi lay indi ngay ñëw nga indaale Seydou Gueye. Seydou Gueye kay bokkul ci groupe parlementaire bi, du député, waaye da ngaa déggut français. Seydou Gueye lay waxal français bi, nga wax wolof bi. Loolu kay foofu la yàppare yambarayam. Léegi nag muy ngand ngand lu naan maa annulé réunion bi. Wóor na Yàlla bu ko waxaatee danañ ko porter plainte, parce que yow mënuñu ne di la fay suñu xaalis. Mardi du férié, Abdou Mbow ne da koy férié.
Naan mardi kenn du ko fi defee ndax tam xarit ji la. Ana yow homme d'état tam xarit, lu ci sa yoon? Lu ci sa yoon? Mu naan noo tam xarit ji bu waxatee duñ liggéey parce que nangam nangam da noonu la demee. Léegi nag li ma koy wax foofu lu gàtt la, mooy moom mënul Macky Sall def ko député dong mu ne day loyal ak Macky Sall ba ku ko tudd mu jóg. Dégg nga, Macky Bassirou Diomaye Faye, Ousmane Sonko def ko lim ko def tey muy président de la République, mu ne léegi Bassirou Diomaye yow moom bu loyal ak Sonko, waaye man mi nga xam ne sagaru député laa, bàyyil ma loyal ak Macky Sall. Abdou Mbow, saa yoo bàyyee Macky Sall ba mu am 50 ans la Diomaye di bàyyi Sonko. Yéen a ngi ñaan loo ko xërëm nag, waaye dem leen muñ. Gis nga nit buy lu néew ñaqam di liggéey te Yàlla tax, bu la tooñut mënuloo ko dara. Dem leen ngeen tëdd nelaw. Bassirou Diomaye ak Ousmane Sonko seen ànd bi Yàllaa ko lal ak yonent bi ak njub. Li may tëje mooy patriote yi nga xam ne nag def nañ ay sacrifice, xeexal nañ Sonko, xeexal nañ Diomaye, xeexal nañ Sénégal, xeexal nañ ba toog. Nañ xam ne lenn rek doy na gàllaaj, mooy Diomaye moom du dof, waaye Sonko du baadoo la. Loolu nag wax bu ëmb lu bari la. Diomaye du dof, nandite la, waaye Sonko du baadoo la. Waaw, benn erreur dong nag la Diomaye def ci 100 jours yi, mooy te loolu séeréer yéema ko yóbbante nag, ndax Sénégal séeréer sépp rus. Waaw, séeréer si ñëpp rus, parce que yow mënuñu ñun bi ñuy xale bu ñuy lépp mburoog soos séeréer la ñuy wax. Diomaye falu matul 100 jours muy xeexe ki boulangerie naan day wàññi mburu. Vraiment séeréer si nee nañ loolu moom wàññi mburu mi kontaan nañ ci, mais mënoon ngaa nag bañ a xeex ak boulangerie yi. Mais nag damay wax séeréer si ne leen Diomaye dañ koo conseil bu baaxut. Mooy Serigne am njóobeen la fal ministre commerce, Serigne Gueye Diop moo ko xelal ne ko nañ wàññi mburu mi, parce que yéen da ngeen a seetluwut sëriñ bi muy wax annoncé wàññi mburu mi ndund gi. Sëriñ day wax bu ñuy wax dañoo wàññi ciment bi day këj, danaan ciment bi wàññi nañ ko këj, fer bi day këj ne wàññi nañ fer bi, mais bu egsee ci ceeb day ree rek daan ah ceeb bi wàññi nañ ko de. Kon nag jataay bi dafa tàng vraiment te amul micro haut-parleur. Ni ma doon yuuxoo dafa metti ci man. Ba pare ñi doon wax ci ginnaaw daa xawoon a bari, tax na teewlu wuñ li ñu doon wax dëgg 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 dëgg. Waaye daal ak lu mën a xew mooy li ñu wootale woon fii daal mooy ñun bilan bi ñu doon def mooy bilan immatériel bi nga xam ne am na bi Ousmane Sonko duggee ci politique ak tey, rawatina bi ñu jëlee nguur gi ak tey. Te wax naa fi ay jour, ay événement, ay mbir yoo xam ne ku ko weddi nag mu ngi xaar loo fiy teg. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Est-ce que dafa am ay question? Amul ah? Waaw, kon baax na.
Wax na lépp, wax na.